Bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaat.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo deux fois mu demee koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante.
Ma sax yoonaa Xaalis fekk boo fekk xaalis tël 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 ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Père, maa ngi lay
Réaction, réaction.
Lay nuyu.
Non, réaction à chaud moom.
Non père, maa ngi lay nuyu.
Non, réaction à chaud.
Sa Thiès ak Reug Reug, nan ko gisee tey combat?
Ñaar yi combat bi neex na. Bëri nañu de. Xeex nañu li maanaam li ñu doon xaar si ñoom, amateur yi gis nañ ko. Mooy lan? Taxaw nañu, xeex nañu, bëri nañu, waaw.
Gis nañu tey Reug Reug, Sa Thiès, ñu bari dañoo waxoon ni combat bi prix dib lay doon. Ñu gis ni Sa Thiès tey dafa imposer xeex bi ba dàq ki nga xam ne mooy Reug Reug.
Waaw, ñi naan Philippe Dib lay doon, ñooñu dañoo xamul làmb rek, parce que ñaari xale lañu, tolloo jamono, tolloo doole, ëppante wuñu doole. Man wax naa ko avant làmb ji, ma ne leen ñaari xale yi ëppante wuñu doole, te ñoom ñaar ñaari bëreekat lañu. Boo gisee fi ko Sa Thiès jëlee ak ni xale bi bëree ba ñu génn ñu jalgane lay am am ci lay am am ci, kon nga xam ne ñaari xale yi pare nañu.
Père, ñaari chute dafa am ci benn tàkkusaan wala lay am am ci.
Lay am am ci.
Ndax gis nañu Balla Gaye 2 dafa yëkkati loxo ba Sa Thiès na ko yaa daan.
Waaw, déggoo ma ne la, ma ne lay am am ci la des nag nañ ko bàyyeeg waa CNG ak arbitre yaag ñay seeda, waaye Père Carré moom foofu la mën a yem.
Kon chute am na, chute am na.
Ah waaw, fi mu nekk xam nga li may wax dafa xaw pour ma wax ci dafay xaw a prématuré. Nañ leen bàyyi ba ci kanam ba gars yi xoolaat ba xoolaat ba xoolaat.
À chaud bi ngay Père daa daw.
Waaw, loolu laay bañ, waaw.
Fi ka bi duggee lamba yàqu. Ka bi duggee lamba la lamba yàqu. Maa Balla Gaye maa mag dana bëre ma ka bëre mi ramba daan ka te ka bi amul trois am. Yaa ngi dégg, ñun da jëlu ko daan daa leen nañ. Sant na Yàlla bu baax nag, ñu lam ñaan am nañ ka, ñu sant Yàlla, jaajëf.
Tey nan nga leen gisee tey ñoom ñaar ñaari mbëri?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp indi na forme, yaa ngi dégg, mais nit ñi il faut ñuy ànd ak yar quoi. Waaw, surtout ça, il faut am yar parce que yar mooy lépp. Waaw, lamb ne am na fi, ñu fi combat bi ne am na fi, yaa ngi dégg, kon am yar quoi, xam ne lamb ko sama tamit si lamb. Sant na Yàlla nag, lam ñaan Yàlla, Yàlla may na ndam. Ñu ngi gërëm waa Thiaré gépp, gërëm ak diaspora bi ñëpp ñu jàpp si combat bi, ñu leen di gërëm, di gërëm tamit si man ni suñu maire, sama grand frère Amara Sène, maa ngi gërëm tamit maître Ndiaye, jàpp na si combat bi, ñu ngi gërëm ñëpp daal, Thiaré gépp.
Mais Issa, tey ñu gis ni combat bi beneen kii da cee génnaat. Ñu gis ni Sa Thiès, ñu bari dañ doon wax combat bi Reug Reug day dominer, mais gis nañ ci xeex bi, ba ñu ñëw ci xeex bi, Sa Thiès dafa dominer Reug Reug ci xeex.
Waaw, Sa Thiès xam la bëggoon xeex mu sàcc la bëggoon, loolu tax Reug mu xeex, loolu tax ñu ne xeex bu xeex la bëggoon, ñu xeex mu sàcc ko, loolu bëggoon. Waaw, xëy na xeex la ñu ko.
Xeex la woo leen ko.
Non, xam na nga lu bëggoon mooy rek ànd loxo mu jug, loolu la bëggoon quoi.
Jàpp bi rek ngeen bëggoon.
Kese ma ko jàppee loo gis daa jaaxaan.
Mais gis nañu tamit am na polémique bu am.
Waaw.
Da polémique bi am mooy première chute bi.
Waaw.
Gis nañ ni ñu bari dañ ne Reug Reug dafa def quatre appuis, mais nan ngeen gisee première chute bi?
Da nga mën la télé yaa ngi fi gis arbitre yi, arbitre na yar di xool, yaa ngi dégg, ñoom ñi ñaata arbitre am? Ñett xam nga ñeent. Kon su xoolee ba ni si daanu ko daanu, loolu la quoi, arbitre c'est le terrain, waaw.
Léegi ñu gis tamit bañ ñëwaatee, gis nañ Reug Reug ba tey ci bëre bi. Tey dafa jël coup, jël na coup. Ñu gis ah.
Lamb ak loolu ànd, lamb ak lamb lépp a ngi si. Kii bëre du bañ a jël coup, da ngaa bañ a bàyyi bëre. Lamb lépp a ngi si, mën ngaa dem dóor la daanu, mën ngaa dem jël coup, lépp a ngi si, moom lamb ànd, waaw. Reug Reug nga ne bu xeex.
Ah, yéen a ko teeloo.
Ñoo ko téye loo xam parce que Sa Thiès dafa gaaw, moo tax wax ñu ko téye sa bopp rek, waaw.
Ñu gis ni ñu bari dañoo amoon polémique tamit ci côté poids bi, ndax dañ doon wax tontoy bakkan, ñu bari dañ doon wax poids Reug Reug bi dafa bari, dafa bari, mais loolu nan ngeen ko travaillé?
Mais dañuy liggéey, ñu dañuy ay professionnel la. Suñu defee mouvement, suñu defee benn mouvement, dañuy kordu, dañuy kordu lu bëri, ay déplacement, ay tëb c'était yu baax. Moo tax Reug Reug xaw nu mu gaawee, macha Allah. Fekkee Reug daa yeex, kon day def ko appui. Waaw, kon saa ñettee du jugaat, mais macha Allah quoi, entraînement macha Allah, waaw.
Dégg nañ sax nga wax ci affaire quatre appuis, nga ne day yàq làmb loolu.
Quatre appuis, Reug Reug trois appuis la def, mais quatre appuis da nga ko dindi si làmb. Xam nga ni ko dindi si làmb mooy ba nga ko defee moom duggee si làmb la làmb yàqu. Da nga def trois appuis sa ñu la daanu nga fekk ji la amul. Ka saa Reug Reug def na trois appuis mu yàq dafa am trois appuis war quatre appuis war am si làmb. Maa baal ngeen xool suñu combat, suñu premier combat dañuy bëre bay raam, ñii raam, arbitre yi raam. Loolu mooy sarmu làmb. Ay millions la fi daa war a nii mooy yoon wala dëpp. Waaw, ma xam ni kenn du nekk di lam-laame, mais da trois appuis ñu la daan, ñu la daanu, loolu du làmb quoi. Waaw, na nga koy dindi si làmb. Yaa ngi dégg comment sama morom tëdd ko biir bi kon du la tax kees daa ko am jaaxaan loo may man, waaw.
Kontaan naa ci.
Waaw, ñu ngi lay siyaar baax, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay fay Fatma, di nuyu it sama rak, sama xarit Fallou Ndiaye, parce que booy bu baax la, te yow itam di la jaajëfal parce que gis nañu liggéey bi ni mu rafetee, parce que nit ki buy jàppale sa rakk rek, yow vraiment da ngay kontaan ci li muy liggéey, waaw.
Nan ko gisee tey?
Waaw, combat bu neex la, li nu ci doon séentu yëpp am na ci, wax dëgg Yàlla. Làmb nag, combat bi moo toll nii, nekk combat soog mystique bi bëri, xam nga mbër yi tolloo doole, nii rek la mën a demee.
Ñu gis ni lamb ji bari na ay jaxasoo kon ni ko Père Zallo waxee, nan nga gisee première chute?
Waaw, première chute bi ak deuxième bi daal, man daal fi mu toll Fatma, xam nga nag day am lool, damay xaw a bëgg a daw parce que comme ñoom ñaar ñëpp nekkunu ñoo xam ne samay mber lañu. Ah, maanaam mënumaa di kaasal mber loolu. Xaadim Njaay wala Liiru Jaan, comme ñu ngi xëccoo victoire, ñoom ñoo mën a wax ci loolu. Waaye daal en tout cas lamb ju neex la, te man ne li ma bëgg rek mooy lamb ji promoteur yi gaaw tegaat ko, parce que lamb bu ma saa demee nii rek, xam naa ne tegaat bi mooy gën, parce que Yékini Baboy nii la demee woon, parce que ku ne fi mu toll da ngaa gëm ne yóbbu nga ndam. Kon nag man il faut ma neetar ci rek bàyyi leen, parce que man itam booy yi comme damaa toll, non, xam nga nag damaa nekk jabot, te booy yi da ngay wax tey mbër mi foog ne da nga koo bàññi wala keneen. Looloo tax ñun dañuy day toll foo xamante ne nii comme arbitre yaa ngi fi te joxe nañu, ñoom ñi it am na lu leen yoon may ñu seetaan wane rek fu muy mujjee ki bot. Ok, jërëjëf.
Sa Thiès Reug Reug tey nan nga ko gisee?
Sant combat bi neex na, macha Allah, am na solo.
Nan nga gisee ñaari mbëri?
Sumeeku ñoom ñaar ñëpp nekk ci état wow koŋ dëgër këng, barki Alxuraan.
Ñu gis ni polémique am na, chute am na wala amul, nan nga gisee première chute bi? Ndax dégg nañ Balla Gaye ni Sa Thiès yaa daan, yëkkati loxo.
Balla Gaye am na droit yëkkati loxo Sa Thiès, raxam la.
Mais est-ce que chute da ci am?
Man mi bu leer.
Première chute bi.
Waay, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ.
Reug Reug da cee daan.
Quatre appuis bu leer. Yow gis nga ko sax, yow mi may laaj ni yéen ñi may laaj da ngeen di laajte nii rek pour xam. Man dëkkuma Caaroy, encore une fois, dëkkuma Caaroy, dëkkuma Géejawaay. Suma quarante Gueule Tapée moo ci nekk. Waaw, barki Alxuraanu Karim, Kayre 2 Soumbédioune. Mais dëgg rek kay dëgg. Arbitre bi nag blâmé moo ko benn yoon, parce que bu leerul ci say bët da ngay bàyyi mu dem, parce que am na lu leen yoon may. Bu fekkoon ne yoon mayul kenn dara, dañuy tâtonner, kon arbitre bi day arrêté def lu muy def. Mais xam na ne am na recours, am na ci làmb. Mais ñun ñii ñëpp li ñu seetaan, même boo xoolee waa Caaroy sax, bi chute bi amee nga tourné, bi ñu yëgatee waa Caaroy dañoo yuuxu. Bi deuxième chute bi ñëpp dañoo yuuxu, Reug Reug yëkkati, ñoom ñu jubilé. Mais bi fii nii, écran bi nekk fii mbër, ah, écran bi beneen affaire la. Mbër bi ñuy ralentir ba affaire yi ñëwaat, quatre appuis bi ak coupure bi bi muy am benn la. Gars yi mel na ñu sotti ndox mu seen. Waay bu waay ngan di daanu, pongal bee daanu.
Maa ngi lay fay, Fatma.
Tey nan ko dundee combat bi, lamb ji noo ko dundee?
Waaw, ni ma ko dundee rek mooy di féliciter ñaari mbër yi, parce que nag mention spéciale Reug Reug, mention spéciale Sa Thiès. Def nañ li ñu war a def, bëre nañ ci jom, bëre ci fulla, bëre ci fayda. Lamb gëj naa neexe nii, ay poids lourds yi bëre nii, lamb gëj naa neexe nii. Mais loolu ci waay mën a wax, Fatma, coow am na ci lamb ji ju rëy rëy rëy. Waaw.
Gis ni Sa Thiès ak Reug Reug, macha Allah nag, xeex nañ, bëre nañ.
Reug Reug enfin bi mu départ dafa daw songi Sa Thiès. Sa Thiès da koo surxal.
Waaw, loolu mooy surxal. Mais nag ci ñaari wàllu mbëri ku ci ne am na loola yoon may, dañuy bàyyi rek yoon def ko, parce que fi mu ne nii tant que wane wuñ ko ci télévision bi mu leer, coow li day bari rek. Mbaye Guèye, Robert dañ ko doon dégg coow, mooy ñaari xale yi rek ñoo am coow, seen ginnaaw moo toll noonu. Waaw, seen ginnaaw toll noonu.
Papa Kane dafa bëree woon ak Double Less.
Jeex na. Moo tax daal xale yi, mention spéciale, mention spéciale amateurs yi Sénégal yëpp kontaan, événement bi rëy na, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Mais lamb aussi soxlawul lii, Fatma, lamb soxlawul saaga.
Lamb ji dafa bari violence.
Non, soxlawul lii, lamb ci boppam moo soxlaatul lii. Xam nga tey jii ay xeer, ay paaka, ay jaasi, xoola sport bi, football bi, da ngay gis équipe football ak équipe ay milliards, suñu paree ku ne félicité sa morom. Lamb mbëri ñoo ciy gagné, amateur amul dara ci lamb, li ma am ci lamb rek mooy bégal boppam. Mais jarul xeex, jarul xula, ñaari doomi Sénégal lañ, ndam li du génn réew mi. Sa Thiès doomu Sénégal la, Reug Reug doomu Sénégal la, ñooy mayante xaalis, ñoom suñu bëriwul duñ fayeeku. Kon daal Fatma, li may wax mooy na njaboot gi gën a dellusiwaat seen xel. Bu ñu continuer nii, état day bu jaag rek arrêté lamb te kenn ñaanu ko, parce que lii am nii ñaaw na trop, kenn rafetlu ko. Devant le ministre des sports nga xam ne Yankhoba Diattara, gàcce ngalaama moom, bi mu ñëwee ba léegi xoolal Iba Mar Diop da ko ubbi na ñëpp nañu bëre, ubbi stade Iba Mar. Am na ministre bu fi newoon dañuy Iba Mar kenn du fa bëreeti, bi mu ñëwee da ko ubbi ñëpp di bëre. Kon Yankhoba Diattara mii tey ji teewaayam bii dafa rafet, nañ fexe honoré lamb te xam ne Sénégal lamb lamb, xool li fi daje tey.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Nga Xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
jéggal.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.